Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Kon kat dañuy ñëw indi deuxième partie bi, ndax Yàlla dogal na sëñ Bàcci jotuñu ko ngir mu mën a dugg, ko defee ñu wéyal ko. Kon deuxième partie bi dañ koy wax ci ay seeni doxin ñoom ñaar, kemtalaay lu ñu ci mën a jël jëriñoo, maanaam lu ñu mën a roy. Ah, bu dee sëriñ Abibu nafa anallah bi barakaatihi wa bi ilmihi, aw doxina moom wenn la woon, mooy doxinu nit koo xam ni xàmmeewul kii ak kaa. Ki mu xàmmeel mooy ku bëgg a baax rek, ku bëgg a baax daal la xamoon, koo mën a doon. Yàlla dimbali na ko tim mbokk gi mu bokk, kenn ku ci nekk liggéeyal ne la ci sa njaboot, ndax daa dem ba ñoom ñëpp mu dese seenu njaboot, saytu leen ba nga xam ni ñu xam këram, danañ xam ni lii ma wax, nga xam ni daa waajal ñëpp ba ñu noppi, te nga xam ni tur yu niroo yi tax na am na ñooñ sax xàmmeewuñu kii la sëñ bi bu jur ak kele la jur ci seenu ñàkk a xàmmee, ndax tur yi niroo yi comme ni ko yoonu murid di niroolee. Mu doonoon koo xam ni Yàlla jaralal na ko lu ne, waaye àdduna jaralu ko woon dara. Doon wax ni àdduna de moom des na kers, nit daa war a kersa woo laaj Yàlla àdduna, laaj Yàlla àdduna. Kon li nit na war a xënte woo mooy laaj Yàlla luy tax a am gërëmul Yàlla. Loola moom la xënte woo woon. Ñim doon yar itam, bu musaana am melow nitu melow woo xamante ni daa feeñ ca ñoom ci ña ca toll ci lu ci koog yu mel noonu, nii jamono di jëflante, tànk kilifteef di jëflante ak ñi ñuy yar, suñu fetteerloo wala yooyu, moom demelut woon noonu. Moom da daan naxanteeg ñi mu doon yar ci anam goo xam ni gu diggu doomu la woon. Bi mu nekkee Mbul Kayal, am na ñenn ñoo xamante ni dañoo jàppoon ni am na ñooñ suñu doonee seeni waajur rek, am na liggéey yooyu bokkatuñu ca. Waaye bi mu ko bëggee faj, day def saabu jullee fajar ba def ay lawraatam ba noppi rek, daa di ne ñëw joxe si bind de moom day mel ni dana jafe lool. Ba tax na kon maa ngi dem ca tool ya ngir àndeeg waa tool ya. Koo xam ni nag bëgg ngaa jël bind, bu waxtu jël bind jotee nga fekk si ma ca tool ya. Loolu bi mu ko tëralee, xam nga mbooloo mu nekk am na ci ñoo xamante ni seeni xel day nàcc, waaye mbooloo mu ne am na ci ñoo xamante seen xel nàccul. Ci biir loola mu ittewoo doxal doxaliin woo xam ni day tax ñii nga xam ni dem ca tool ya xamuñu ko woon, mënuñu ko woon, nanguñu ko woon, suñu ñu dem ñuy dem ca tool ya. Doomi kilifa yu bare bari léegi ba ñu demee ca tool ya, gis seen moroomi doomi kilifa di liggéey ca liggéey ba, ci lañ fa tàmbalee jàngale fa liggéey dafay liggéey. Mën nañ cee tudd ñeen nat njabootu sëñ Mahmoudan ak njabootu sëñ Abdul Xudus ak ñeneen i njaboot ak njabootu sëriñ Moor Mbàkke, man ma féete woon ca carrière bi bañ ko wax sëñ Moor Doj. Mel na ni doomam ki ci gënoon mag, mel na ni taxawu na tool yi ay ci njàmbaar gu yaatu, ñu ko doon wax sëriñ Cheikh Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni ca tool ya lañ daan dem di fa jàngi, ba mujj ñu xam, ñëpp xam ni sëriñ bi dafa bëgg ñu ànd di liggéey waaye ànd di jàng. Ñu def ko mu defin wu rafet, ñëpp di dem ca tool ya. Ca ña ca gën a ràññeeku ca mag ña, ku mel ni sëñ Daam Mbàkke gaar ba, ñooñ ñépp sëriñ bi ak ñeneen ak ñeneen ñooña yóbbaale lañu ñi nga xamante ne xamuñu woon ni njàngum kese du liggéey nii ko jamono indee, nga xam ni ki lay jàngal da ngay jàpp ni waru laa liggéeyloo. Loolu sëriñ Abibu noonu la composé woon daaraam ci anam googu.
Bokk na ci aw doxaliinam, su bëggaana dindi dara loo xam ni ñi ne fi moom dañu koy def te du lu defu, da koy dindi ci dindi wiin wu yomb. Am na ku ma wax ci biiru njabootam ni ma am na ci nun koo xamante ni booba rajo jafee dafa tukki woon ñëw indi rajo, waaye rajo booba ku ko musaanaam dañuy xar permis, ñenn ñi di ñëw di tëdd ci wetu permis di diglu ak diw am na rajo. Nee na bi kooku indee rajo bi, ñun ñuy dajaloo, ñi ci xaw a dëgër di dajaloo di diglu rajo bi. Moom daa julli ji fajar rek ñëw del si daal ni leen damaa bëgg a wax ak yéen de, su fekkente ni mën naa nekk ak yéen ci ni ma bëgg a nekkee ak yéen, amee ko ndigal ci sëriñ bi nekkee ko ak yéen, waaye amee ko ndigal ci si seeni seen ñi leen fi indee itam yaakaar bi ñu yaakaar ci man, bu fekkee mënuma koo nekk ak yéen, dama leen a bëgg a bàyyi fii te man ma dem seeti feneen fu ma ne, waaye li ngeen fi yore ak li ngeen kii ba xajowuma ko. Nee na kooka rajo ba da koo daal di sakkal pexe gas ko sul ko. Nee na rajo bu meew la woon, maanaam noonu la ko waxee. Nee na rajo bi dafa meloon ni xam naa couleur bu weex bu xaw a tikk noonu, moom la defoon. Moo nee na rajo ba noonu la meloon, waaye kooka daa daal di sàkkal pexe rajo ba. Kon loolu itam maris na ko jëlee ci moom ci noonu. Ba tey ci wàllu tere, ba ci mu ñibbisee Touba ba sampe daara ji fi Touba, amoon na kër gu nekkoon ci biti kër gi, ñu di ko tuddee Daaru Naim wala Daaru Salaam, ñu daan fa nekk. Booba nag nit, xam nga nit ki bu doonee ndaw, ñi koy fekk si mën nañ koo indil kii, surtout bu nekk ñu nekkul ci biir kër gi, du nekk ci kër goo xamante ni dañu leen fay fekk si, ñi leen fay fekk si mën nañ faa indi ay jëfin yoo xamante ni dëpp wut ak yamu bëgg. Waaye ba mu ñëwee ba fekk leen fa, dafa ñëw taxaw rek, ñoom ñëpp ñu ko mu leen afa asibtumu annama xalaqnaakum abasan, daal di ñu ko dem. Loolu ci lu ñuy dëbbaloo ci Serigne Touba la, ndax Serigne Touba daana waxee noonu ñim daan yar, jekki-jekki wax leen ki rek ba mu ne moom daal dafa ñëw ni leen afa asibtumu annama xalaqnaakum abasan, daal di dem. Waaye loolee mu jàng alxuraan ja na ko yàlla nangule alxuraanam, noonee ñu wax ni ñoom dañoo amoon alxuraan joo xamante ni dafa xole, fuñ ko yebal dafay dem ci loola. Loolu jotewut ak baatin daanaka, maanaam duggul ci biir baatin carrément. Mu waxee noona, ki ma ko nettali nee na ma ñun ñëpp keroog danoo bàyyi yooyee nu daan def yu bokkul woon ci na mu bëgg ci daara ji ak yeneen ak yeneen. Moom Sëriñ Abibu nafaana laa bi barakaati ngir yàlla mi leen nam ma jaar boole, faaw mu wutal ko sabab. Sabab bi mooy seeni kilifa day ànd ci booloo gi, te Sëriñ Modou Moustapha mooy doon kilifa ak Sëriñ Abibu, ndax Sëriñ Touba Sëriñ Abibu dara dafa doxut woon digganteem ak Sëriñ Touba nafaana laa bi barakaati yi. Waaye Sëriñ Amsatu tim moom la ñu dénkan kilifteefu njaboot gi ci seenu njàng, ci seenu wàccaay. Waaye kum ca war a diisool sëñ Modou Moustapha la. Léegi sëñ Amsatu dem na ci sëriñ Modou Moustapha daal di wax ak moom. Bi mu waxee ak moom ba noppi, Cheikh Moustapha ni ko xam naa xel day bokk na ci li leen sëriñ bi defal ngeen mën a dàqum xel. Sëñ Modou Moustapha xilaafaam li ci ëpp xel la ci doon jëfandikoo, waaye baatin moom doonul woon ku ci yabu. Mu ni sëñ Amsatu dàkkum xel de yàlla mën noo leen ko, mën na leen sëriñ ci barkeb sëriñ Tuubaa am ngeen ko, ndax lii de sama xel a ngi ci woon. Ci biir loola nag mu ni ko ñu waxtaanee ba noppi nag, Cheikh Moustapha ci boppam moo xam lam ca jublu, moo sàkku sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Amsatu yabalal ko ko. Bi mu ko yabalalee sëriñ Abdul Ahad, mu ñëwee bi mu waxtaanee ak moom ba noppi da ko ni yow yaay dem njaareem seeti Abibu moomu, moom sëriñ Mbàkke Ibrahima mi sëriñ Njaxat Gay joxoñ. Léegi sëriñ Abdul Ahad ci njàmbaar ga gu teel ga, waaye ci fit gu teel, waaye ci teel a doy ga ak doyloo ga giñ ko teel a doyloo tax moo dem njaareem ànd ak sëriñ Abibu ñu ñëw wuy si Cheikh Mamadou Moustapha. Boobu sëriñ Abibu doon na wax ni bi fekkee sëriñ bi dem te man sama njàng fii bareetu fi ñu ma mën a dem di jàngi ci ñoom, ndax ñoom dañ doon taamu jàngalekat.
Doon taamu jàngalekat. Jàngalekat bi ñu doon taamu nag mooy jàngalekat boo xam ni day mel ni Serigne Touba gërëm, di joxe alal, yore alali Serigne Touba te di ko joxe. Te Serigne Abibu daa yoroon alali Serigne Touba ci xam-xam te di ko joxe. Léegi bi Serigne Abdou Lahad demee, daa fekk Serigne Abibu bëggoon a yokki xam-xamam. Booba ñaari béréb ñoo fi nekk, béréb yoo xamante ni bérébu daj dëpp la. Amoon na fi sax yeneen i béréb daj dëpp, waaye ci wàllu ñu sàmmok kii, benn nga dem gànnaar mbaa nga dem jaabal. Serigne Abibu man moom am naa tawfeex yi, moo ma waxal boppam ni dama nim se woon a dem gànnaar ba dem seeti sama doomi ndey ju ñuy wax Serigne Mbay Ja ci tawfeex, may bàyyi woon fa askërin ngir defee ko ay wàccaay ngir dem gànnaar mbaa jaamal yokki àlluwa ji. Amoon naa itam ay téere yu ma tànnoon ngir bu ma demee yooyu moom ma jàng ko, ndax xam nga ku daan jàngi dafa war a xam fànn yi ko dese ak nu ñu koy defee. Ndax Sëriñ Abibu wax na ma ni ma bi may jàng musama wax ni ma fa xaddimil ahamma inna al ilma jam wal umru tayfun shara dayfun alam. Xam-xam de boo ko bëggee da ngay jiital yu itteel yi, ndax dund moom dafa doon loo xamante ni lu gaaw la te melxet la guy dem rek. Kon balaa dem rek jiitalal yi nga war a jiital ba sa wàccaay ci wàllu xam mën a mat, ba boo jàllee ci sa wàccaayu jëfe nga mën a jëfe lu mat. Loolee Sëriñ Abibu doon wax, xam naa wax na ko ñeneen ñu dul man, ngir bëgg nit lépp lu muy def mu seet li nga xam ni munu cee ñàkk mu jiital ko, ba bu demee ba jàll ca leneen la ca topp fekk yooya bagaas yooya am na leen. Kon aw jàngin mat naa seet, boo ko munta seet nga ñu seetal la ko, ndax xam-xam bu ñu leem moo am njariñ, waaye xam-xam bu jóore amul njariñ. Moo taxan Sëriñ Abibu mii taqoo gi mu taqoo woon ak sëñ Modou Lamine Gaye, sëñ Modou Lamine Gaye moo ko leemal xam-xamam, maanaam moo ko taskiyaal, moo ko taskiya ci xam-xam yi nga xam ni peeg na leen, doon na leen jàng ci ay béréb. Ci biir loolu Sëriñ Abibu bi ko sëriñ ak taalubeem ak aw yoon wi ko Sëriñ Tuubaa tegaloon ngir mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, taalube gu mat ga, bi mu toogee daa dem ca këréen soosé di ko xooli, dem toog jublu penku, teg ay dàllam ci kanamam jublu penku. Sëriñ Abdou Lahad bi mu ñëwee ba ñu yàgg ba ñu teet ko ba mu ñëw ci moom fekk ko foofu, bi mu nuyoo moom daal di kon Cheikh Moustapha yi moo ma yabal, nee na nga ñëw wuy si ko. Waaye Sëriñ Abibu fa saasa noonu mu jubloo woon penku, noonu la solee dàll ya daal di ànd ak Sëriñ Abdou Lahad këreen soosé. Sëriñ Mbay Ja moo ko toppatoo, waaye Sëriñ Abibu moom wanaatul deltuwaatul gannaaw ca loola, ndax moom lim doon néeg bi mu yegsee rek loolu lay daal di def, muy ndigalul Sëriñ Tuubaa nafaana laa bi barakaatihi. Lii mooy sabab bi leen tàmbalee boole moo ki bokkam ci ndigal, waaye ñu bokk nag ab liggéey. Sëriñ Souhaïbou kon ci wàllu xam-xam liñ xam mooy li ëpp ci njàngam Sëriñ Abibu moo ko saytu, ñu ànd àndin wu rafet ba moo tax mënuñoo teqali ko. Loolee moo waral Sëriñ Abibu sax ci ñoom di leen jàngal, waaye di ànd ak ñoom ci defaru Sëriñ Tuubaa gi ci wàllu jikko, ba ñoom ñëpp ñu la sëriñ bi bëggoon ñu mel ko ba man koo liggéeyal, ñoom ñëpp ñu mel ko. Mu des nag am contact direct ak sëriñ bi, ñoom ñëpp kenn ku ne war a am contact direct ak sëriñ bi, ñu am ko. Kon laltaay bi ci loolu mooy kon ñii li ñu am da ngay xam li leen ko may, jog a xam ni am nañu ko ba man cee jariñe, man cee jariñu. Sëriñ Abibu nee naa la xam-xamam ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la ko taatane ba am ko. Sëriñ Souhaïbou nee naa la ak jàngam akum jàngaleem ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la ko taatane ba am ko. Fi ñu tase jiwaat ba miine fa ba mane fa mooy ci ndigalul Cheikh Moustapha ak Cheikh Sëriñ Amsatu lañu tasewaat ngir Sëriñ Abibu ñëw jàngal si leen.
Jàngal leen ba ñu matal seen àlluwa, ñoom ñii ma tudd ak ñeneen ñu fa newoon ci doomi seex yi, ba mat sëkk, ku ne dem defi la nga war a defi ci ba nga waajee ba noppi. Doomi seex yi itam ku ne dellu fa nga war a dellu. Ñu def noona. Sëriñ Abibu wéy di jàngale, nekk jàngalekatu yoonu murit moom ñeneen ku mel ni sëñ Mahmoudan Koso ak ñeneen. Waaye sëñ Mahmoudan nag li tax sëñ Abibu gën koo gudd résultat mooy dafay yàggewut noonu lool, ndax moom it jàngal na ñenn ci njabootu sëriñ bi nafaana laa bi barakaati yi. Sëriñ Sohaybu dem ba mat sëkk, ñëw nag samp ak ni mu sampee daara, muy sampinu daara wu am solo wu yéeme. Waaye sëriñ Abibu moom wéy di jàngale xam-xam ba sëriñ Modou Moustapha am coobareel bëgg bëgg daaraam gën a yaatu, mu yóbbu ko dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam ci wetu Gàlle, doon ko fa samp. Ginnaaw bi la Cheikh Modou Moustapha nelaw. Bi sëñ Modou Moustapha nelawee, maanaam sëñ Abibu def nag diir Daaru Salaam ak Mesere ak te foofu ci béréb yooyu. Ba diggante bi nag sëriñ Basiru Mbàkke mi nga xam ni joyantil sëriñ Tuubaa yenn yi joy yi moo doon ab liggéeyam. Soo ko waxee ci arab mooy islaax saatal bayna, dafa yaatu lool, bu baatin da cay am, bopp saayir am ca. Sëriñ Basiru moo jël responsabilité boppam, jël sëriñ Abibu yóbbu ko mbul ba résultat bu sëriñ Abibu ci mën a jekkub liggéeyam li ci ëpp sëriñ Basiru la ko àndal foofa ba loola sotti. Ñu bari xam nañu loolu, ñu bari jaar nañ fa, njaboot gu bari fekk nañu ko fa mu defar leen. Kon bu ñu daaneelee ci sëriñ Sohaybu nafaana Allah bi barakaatihi, moom ci saxam ci li ko sëriñ bi tànnaloon ak fonk ko te dara mënu ko te fonk, dara daw ko fàbbi ci jamono. Foofu la ñuy daaneele ci misaal. Misaal mi daana koy faral di wax ci yéem gum ñu yéem, ndax nun ñi ñëpp damay wax ni nun ñi ñëpp kenn ku ne boo amee xew yii ñuy am, moo xam ak màggal la, moo xam ngénte la, moo xam ba xew yi soo ko amee su jeexee da nga wane coono ba ñàkk a def sa la nga daan def, la nga tënk woon. Waaye sëñ Sohaybu bokkoon na ci nit ñi nga xamante ni dara mënta xew ba tee koo def lam doon war a def. Li ma ci joxe misaal pour tëjee ko ak màggaluk Tuubaa jot, nga nekk ci toppatoo Sëriñ Tuubaa ganam ñi, ak ndax noonu yi mu bindoo woon itam teewut daanaka ñi ko xam-xam nañ ni nam daan toppatoo gan yéemi na, kawe na jot. Mu nekk ci yooya, nekk ci yëpp, waaye teewul woon nag la mu war a def bu jotee da koy def. Màggalu Tuubaa ba ci suba sa ku mën a cër bi nga joxoon daara nanguwoo caa manqué dara ba xëy di topp ay àlluwa, maanaam teg àlluwa yi ci sa kaw di topp ay àlluwa. Te ñu baree bari bis yu mel noonu bu amee, bu jeexee dañuy dem dugg ci fi ab ruq, mbaa ñu def yeneen, mbaa ñu def yeneen, waaye du ñu màggal Tuubaa ba ci suba sa nga jël àlluwa yi gone teg sa kaw di topp. Kooku xam sa liggéey bu wér a wér, xam ki lay liggéeyloo, xam li ñu lay liggéeyloo, comme ni ma ko njëkkoon a waxee ci njëlbéen ga, ndax day rafet lool soo dee wax loo njëlbéene ci wax ja, soo demee bay tëj nga dellu si waat ca. Loolu nag damaa yéem lool ci misaal, xam gu mu xamoon li muy def, xam ni mu koy defee, xam ñi mu ko séqal muy gone yi. Loolu damaa yéem ba ma wax ni lii nga xam ne gisoon nañ ko mu bésub màggalu Tuubaa ba ci suba sa muy topp yu àlluwa, bariwul fuñ, bari na fu ñu mën a déggee yu yéeme, waaye lu yéeme lu mel nii moom bariwut a am, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni boolewul woon daal lim war a def mu jot muy def leneen lu dul la mu war a def rek ci dogoom ci yëppam rek. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi jéglu ñëpp. Lu ci dëngit yéene ju rëy rek moo nu ko teg, danoo am ci yéene ci moom, ndax ba fi toll li ma waxoon ci jàlbe ni mënumaa wax ci moom, mënumaa wax ci sëñ Abibu, ndax damaa am awuma solo waaye ku leen bëgg laa, awuma solo waaye ku leen doon xañtu laa, ku bëgg a jariñu ci seen jaar-jaar laa. Bu lay def loo daraatim moom sëriñ Abibu dana la bàyyiloo xel Ngir li ngay def nga bañ cee tooñ ki nga koy defal. Maa ngi fàttaliku ku baax ku ko takkoon, ku ko takkoon, nga xam ne da daan ñëw ci moom lu baree bari, ñi kilifa gu santoo ñang daan nekk ci moom lu baree bari. Daanaka sax bi mu tawatee tawat ji nga xamante ni ci la wujjee boroomam, nekkoon dugg ci ay wëlëreem ba tawat ja dale ko fa, dañu leen yóbbu leen ma Sëriñ Abibu Mbàkke. Bi mu ñëwee sëriñ bi jël matuwaay yam ca war a jël, boole ma ca matuwaay ya sama jëmm. La taxoon mu dugaleen ma foofee ca màggal googee, situation bu mel noonu daal di am, mu dugal ma ak moom foofa ca biir, ma taxawu taxawaay ba nga xam ne moom la ma sant ca moom, ba mu am ca lam ca bëgg. Mu dalaat ba kiyaat booba sax ci guddi googu doom ju jigéen la sëriñ booba am, Yàlla dogal daa jabootu doom ju jigéen ji, bañ fexee ba doom ju jigéen ji ñëw ànd ko sëriñam. Ba ñu ñëwee sëriñ bi da leen wax ni te ngeen ko fee bàyyi mu fanaan fi, mu fanaan ak man. Ñu ni ko rek faf dimbaleenu daal, bàyyi ko nu yóbbu ko. Sëriñ bi daal leen di bàyyi ñu yóbbu ko, waaye ba ñu ko yóbboo ca suba sa rek la daal di ñibbi ca boroomam. Nga xam ni ba ñu koy ñaanal Yàlla dogal na ànd na ma ak sëriñ Seexuna moomam, maanaam sëriñ Seexuna dem ca foofa ngir taxawal fa sëriñ bi ak jaale ko. Wala dem nañ fa, defe naa kooka suma jumbulee guy mbind la dëkkoon. Te loolee lépp aw doxalinam la woon wu ñu ko xamee ci lootaabe nit ñi, ànd ak loolu yi nga xam ne nekk na ci moom lépp. Te moom nit ñi ñoo yëg ni xam-xamam a ngi fi, xam-xama ngi fi moom, waaye moom mus ta jëflanteeg nit di ko war ni ko damaa am xam-xam wala damaa amub cër wala leneen wala leneen. Ndax loola kon bu boobaa adduna mii mu doon daw dana ko nekk, te mus sa nekk adduna ci dara, mus sa nekk adduna ci dara. Xam naa daal ñimewuma wax ci moom lu bari, ba tax na wax ji sax day lëmu, duma ko mën a ubbi. Waaye daal sëriñ Abibu daal ku ma marqué ci sama dundul lañ ci li may wax nii. Maanaam ak dundam dama koy nafar sax guddi, damay tëdd ba guddi ni nit di yeewoo jóg di toog di xalaat. Léeg-léeg dama yeewu toog di xalaat ci dundam, di xalaat li ma xam ci moom, te xam ni la ma xamut ci moom moo gën a bari, ci xalaat di ci xalaat ba samay nelaw foofu naaw, mu jóg ma foofu toog di jàng alquran ba may jàng xasida, rawatina xasida yi ma daan jàngaloo. Defal na ma tawfeex itam joo xam ni sant naa ci Yàlla lool. Mooy su ma musaan wax ak moom ci lu ma wax ak moom, daf ma naan yow day deel jàng xasida yi tey dëppoog maanaam rek. Yaakaar naa foofu day boo fi sëggee di nga siggiwaale dara. Maanaam deel jàng xasida yi tey dëppoog maanaam bi, yaakaar naa ne foofu sëggee foofu di nga siggiwaale dara. Loolu moom tawfeexam may na ma loolu, may na ma ci tawfeexam loolu. Te nattable wu ma ni loolu mi ngi teew fi man, waaye nag teew fi ngir sama njàmbaar, dafay teew ngir cëram ak suñ borom dimbali ma ci moom. Ndax moom kat man dama xaman bu leer ni lum dégg ak lum déggul wuute na, maanaam lum yëg ak lum yëgul wuute na. Loolu amal naa ci ay leer lool. Na ma wax ni ma am un day du xol doomam, da koy xool rek mu rek. Kon nitu Yàlla boo nekkee moom war ngaa fexe ba am bët boobu nga xamante ni mooy bët bi Yàlla def ci moom, mu ciy defare. War ngaa fexe ba lu mu néew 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 nga góorgóorlu ba mus laa xool bët boobu. Kon ñi ngi jeexal ci li ñu doon sumb ci Sëriñ Abibu, di ñaan Yàlla li mu nu fàgguloon ci ni ma li ma mujj a wax mooy fexeel ba bul sori sama njaboot, maanaam mën naa dëkk ci biir njabootam. Loolu nag maa ngi ci sant Yàlla ndax soriwuma njabootam ci benn yoon.
Kon dañuy dellusiwaat indi tuuti loo xamante ni dañu koy yokk ci li ñu doon wax ngir mu nekk benn synthèse. Loolu ñu doon wax ni ci mbul gi ni mu doon fexee ba ndax nit ba yar ko ak ñàkk tàng kilifteef gi nekkoon ci moom ak doxaliinu lu mu bëgg a dindi ni mu koy dindee cim xel ak xam-xam, ba wax ni amoon na jamono joo xamante ni daana jàngale ji ca tool ya. Njaboot gi nga xam ni ñoo nekkoon fa moom bari lool di jóge fu fasantikoo, am ci ñoo xamante ni lañu jàppoon mooy ñoom ci jàng lañ leen fay defiloo, ba tax na duñu ci dolli dara. Bi mu leen bëggalee tawfeex ji Yàlla def ci moom mu dolliku, ak ku ne xam na ni liggéey ak jàng ñoo ànd, kon ku jàng kese rek day mel ni day am gàllankoor ba boppam. Jamono day dem ba jëmmi jamono loo bëgg a def mbaa nga bëgg koo def lu nga mën ko dana baax. Moo waral mu doxale noonu yi mu doxale woon ci wax ni leen bu jullee fajar ba noppi ba def ay lawraatam buy dem da leen di xamal ne ah maa ngi dem ca tool kat yëri waa tool ya. Ak woyofam àggoon na ci day dem ku nar a sonn ci am mbay te ñàkk xam nu muy bayee teg ko ko da koy jàngale sax ku doyen waar la. Ndax am na ko ma nett li ni man daa mën na jàngale lépp rek, ndax dala doon wan ni la mbay ëllëg bi doo ko ruur ci biir waaye doo ko tondal, da ngay fexe ba mu nekk digg doomu ci suuf si. Mooy waral ñax yi mën a dagg, waaye mooy waral ci ëllëg bi du tarfati te da nga liggéey te doo sonn. Di wane nu ñuy bayee. Kooku nag nga xam ni wax xam na sëñ Abibu xamin woo xam ni teel a ànd ak moom moo waral mu xame ko na mu ko xame woon. Daanaa waxtaan ak moom lu bare bari. Bi Yàlla dogalee mu nekk Kaolack, jóge naa Poroxaan ñëw yendu ca moom, fanaan ca moom ngir waxtaan, ngir mu di ma waxtaanal ci Sëriñ Abibu. Te kooka ku ma ko tuddee nit ñi dañ ko xam, mooy Sëriñ Bàcci Jóob, ku teel a takkook Sëriñ Abibu la. Te lim dund ci Sëriñ Abibu loola rek la doon wax. Am na ci sax yu ñuy histoire doy gu histoire doy waar. Am na ci yu ñuy wax yoo xamante nit ñi xaw ma dañ koy bëgg a gàttal wala ñu jublu am nuñ ko bëgg a jaarale ba tax danañ wax loola, waaye dinañ ko waxee noo xam ni moom sëñ Bàcc amal na ndimbalum xam mbir yëpp na mu tëdde woon ca yooya, di ko tàmbalee ci jóge Sëriñ Abibu ci loxoy borom daaru, mu boole ko sëñ Cheikh Faty Fall yóbbu leen njaareem ci sëriñ bi, ak dellu si njaareem, dellu si jóge ga njaareem, dellu si daarul muxti, ak yéex a jóge ga njaareem ga sëriñ bi yeexoon a jóge, sëriñ Maam Cerno yeexoon a jóge njaareem dellu si daarul muxti ngir nawet bi ba bët dëkk ko. Bët dëkk mooy boroom kër boo xam ni dafa génnoon ba taw wuutu ko gannaaw, maanaam mu taw te ñibbiwul këram, loolu mooy bët dëkk. Nawet booba wax nañu ni, wax na sëriñ Bàcc, wax na ma ni sëriñ Maam Cerno bët dëkkoo dëkk. Waaye ba mu demee daa mel ni sëriñ bi gisaguñu fu mu ku muy defloo ba defloo ga am lum la xañ, xanaa lum la yokk kay. Ca loola nawet booba wax na ma ni ma bokk na ci nawet yi gën ci ay nawetam ci wàllu ngirte. Bi mu ñëwee nag ngir xam le ni liggéey ak jàng daa musa ànd, Am na ku ñu doon wax Sëriñ Moor Dem, bokkoon ci jëwriñi liggéey ba. Loolu moom Sëriñ Abibu waxal na ma ko boppam. Sëriñ Moor Dem moomu moom la leen Maam Cerno booleel ngir mu amee seenum njàng, moom ak Sëriñ Seex Faati Faal. Dañuy dem ca tool ya, àndandoog waa tool ya. Kon gis nga ni kon lii mu jël dogal ci ñii nga xam ne ñoo nekkan fa moom ca Mbul Kayal te jàppoo ni waruñoo dem tool, lu mu jëlewaat ci Maam Cerno la. Maam Cerno da daan def ñëppay dem tool, ñëppay jàng, ñëppay liggéey, ba amoon ci ay jëwriñam ñoo xamante ni ñooy dagg dooñ yi, waaye teewul ñoo dañ doon jàngale, dañoo jàngan ba mën a jàng. Sëñ Mor Dem moom mi ngi dëkkoon ci ndemeenu Kajoor googu, ndemeenu Kajoor. Xam nga ndemeen dañoo am ay ndemeen yu wuute, ndemeenu Saalum am na, ndemeenu Kajoor am. Ndemeenu Kajoor nag am na dëkk bu ñuy wax Coxal Njaay, am na dëkk bu ñuy wax Neexe Ñaan, muy mbokki sëñ Seex Faati Faal moomu nga xam ne njaboot am na ci ñoom, seen waajuru jigéen fa la bàyyi ko. Sëñ Mor Dem moomu moo leen daal, moo leen tàmbalee wéyalal njàng mi ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa dalalee jox Maam Cerno, mu wéyal ba doog a jóge Njaareem ñëw nag Daarul Muxti. Sëñ Mor Dem moomee da doon def suñu xëyee fajar dem dooñi fajar yi, su dooñee dooñi fajar yi ba noppi ci lay sëppub ëlleeram ñëw topp li nga xamante ni moom, diglu leen li nga xamante ni mooy bindu démb ba, digluwaat leen ko, jox leen bindu tay bi, daal di delluwaat ca waar wa. Ñoom nag Maam Cerno bu daan seet si tool da leen di wax di leen: Abibu yaag Seex, féetewoo leen ndox mi, bu ci jalaal dem, bu ci dara dem. Fa wetu ndox ma la ñuy jànge, bu ñu ko tegee ci wetu jamono yoor yoor ba ngoon bu ñu ko teg, ndax ku ne xam ne ni Maam Cerno musta tekki laxasaay, day liggéey suba ak ngoon. Moo ko may lii mu mënalan yoonu murit ci faj soxla ba mën a fajaale soxla niti àdduna yi am amu Maam Cerno boobu. Ci biir loola nag ñuy nekkee noona di jàng ci anam googu, waaye ñoom ñaar ñëpp a amani xel. Defe naa ñi xam Sëñ Seex Faati Faal diir bu néew la jàng alxuraan, waaye nag daa am lu xew, muy ak wéradi dafa ñëw goo xam ni dafa dajal réew mi, sonal nit ñi lool, ba moom moomee wéradi digga bokk ca mu gari ko. Maam Cerno jëlub dogal andilu ko Tuuba ci waajuram wu jigéen, mu jël ko yóbbu ko Njaareem. Am nañu itam, comme li may wax ci boutique histoire, am nañu nit magam yu jigéen ñu ko, waaye ñaar yóbbu da cee am. Damay jàpp ni yóbbu gu jëkk ga moom la soxna maam soxna Fall si ba mu yóbbu baraay fii la daan defere. Waajuram ku jàmbaare woon la, ku yéeme woon ci nit Yàlla. Fii la nekkoon ci kër ñang ci ay jamono, ci ay bokkam yu nekk foofu. Mu da daan defar cere baraay di ko yóbbu Njaareem. Bi Maam Cerno indiloo Sëriñ Abibu Tuuba, mu yóbbu ko ci sëriñ bi. Lii may ciy waxaat nii, damay bëgg nag lu ma ciy wax te nga xam ne dama ko jëlee sëriñ direct, ma wax loola ngir wane ca fa ca sama xam yam lañ ma ca nettali ak la nga xam ni maa ko dund. Sëriñ Abibu nee na boobee day ba nu demee sëriñ bi, bi mu xamee ni tawat ji laal la ma, bi mu ma ñaanalee ba fii may waxeek yow, lu dib neewa amatuma ko, xanaa badden. Badden de moom maa ngi moom a dëkk. Nee na da daan faral di badden. Badden mooy xeetu bët buy neew yi. Loolu bokkoon na ci li taxoo woon ak moom, ndax nit mënul ñàkk lenn lu taxoo moom ci tawat ju muy sooxaale, nga xam ni da koy wéyal mu ànd ko dundam. Ci biir loola sax na fa ci sëriñ bi ab diir ba mën a dem jàngiwaat, ñu dog koo delloowaat mu dem jàngiwaat. Ba mu jàngiwaatee tim ba sëriñ bi dindee loola ci biiram, yeneen i tawat yu sew sewaan dafa ko dugguwaat ci fa muy jàngiwaat ci sëriñ dem, su ma juumulee sëriñ Moodu Faati Aale Géy wala Gay moo ko yoraat.
Waaye ci biir yor gee tamit tawat gari ko waat na ko fa. Foofu nag lañ wax ni yaari magam yii yu jigéen yii ñoo ko fa jëlewaat yóbbuwaat ko. Ba ginnaaw bi daal njàngum alxuraanam mi ngi ko yeggalee ci li mu ma waxal foofu sama yaari mag. Waaye mag ji nga xam ni moo ca gën a ràññiku mooy Serigne Abdul Majid ak Serigne Mbacke Soxna Aan, ñooy ñaari mag yi mu wax. Ci loolu sax moo mës na maa wax ni yaar yii day Yàlla nattoowuma ko, li ñuy tudde fox ak li ñuy tudde tooñ. Mu ni bu ma ci fàttalikoo de lu ma ci mus a def, am na kenn ci sama mag yi, waaye tudduma woon ni ma sëñ Abdou Majid la, tudduma ne soxna sëñ Mbàkke Soxna Aan, ni kenn ci sama mag yi mas naa defarum sàqam fa ngaabu, ma ñëw fekk ñu def ni ñuy tege jëni sàq mi te tegaguñ ci sàq mi, nga teg ci ay gaal tóor yi. Nee na ma def li ñuy wax wadd, ma wadd tóor ya, tóor ba jàll ci geneen wet ga. Xanaa loolu niru na fox, waaye ak tooñ yi te ma nga niru na ko, waaye tooñ la ca dik tooñ de ba ma demee ba xàmmee ku sama mag joojee jégglu naa ko ko ba mu jéggal ma ko. La ca des nag di fo ma nag sama borom laa ko siqal. Loolu man moo ma ko waxal boppam ci nekkaat gi mu nekkaat ak magam yooyu. Waaye parcours bi yëpp ba alxuraan ji noppee yooyu yëpp noppi ak jaar jaarum njàngam xam-xam meeg dellu gi njaareem ak yooyu yëpp, wàccaayu Serigne Touba wi li Serigne Touba namoon ci moom mu def ko tey, loolu moo doon feeñ. Ba loolee lépp noppee nag ci la ab sabab ginnaaw loolu, ba loolu noppee nag, bi loolu di nopp fekk nag ginnaaw sëriñ bi la, ndax ginnaaw sëriñ bi ci la dem ba xam ni gisatul lu muur bëtam ci wàllu xam-xam, mu bëgg a dem ci ñaari dëkk yi ma la ma wax ca biir jàngat ba, muy gànnaar ak jaamal. Waaye ci biir loolee nag la gis ni ab yóbbal mënta ñàkk, mu demal nag ci ku ñuy wax Serigne Mbaye Dia. Xam nañu ko, mooy Serigne Mbaye Dia mi Serigne Bassirou tegoon tawféex muy jàngale alquran ak di yar njabootam nga fa day mbokkam nag, mu dem fa ngir baylu fa këreen këreen sa ba mu daataa ñor, maanaam ba mu daataa yi sotti, ci la ndigalu Serigne Touba jóg bàyyi ko ci Cheikh Moustapha ngir ñëw. Waaye ci la liggéeyub suñu am satoo tim sotti ci njaboot gii di Serigne Souhaïbou ak i magam ak njabootu Serigne Touba gi newoon ci loxoy Serigne Amsatou ci ndigalul Serigne Touba. Ba noonu ma ko waxee woon, Serigne Amsatou di jànqalam cim xelam nu mu ciy def ba ki nga xam ni ni ñu war a nekkee kilifa nekkee woon na ko ak sëñ Modou Lamine Gaye di Serigne Njaxat Gaye. Man xam naa ko ndax am na soxna suñu doon wax maam Njaay muy mbokkum Serigne Abibou Sakho, fekk naa ko ci kër Serigne Njaxat Gay moomee mooy ki ko yoroon, nekkoon ak Serigne Mouhamed Lamine Gay mi waajuru Serigne Alamine Gay ak Serigne Mañaaw Gay ñi nga xam ne jaar nañ ci loxoy Serigne Abibou ci jàng. Lii may wax nii pour ña nangoon a dem tool ca lañ bokkoon, ña doon dem tool ca lañ bokkoon. Léegi Serigne Njaxat Gay moomu moo joxoñ Serigne Amsatou Serigne Abibou. Serigne Amsatou tim jël dogal xam ni Cheikh Moustapha lañ ci war a waxtaane, comme ni nga ko waxee woon ni Serigne Amsatou dafa jàng laay ni waa atul buyuuta min abwaabihaa, daa di dem nit ñi da leen a bëggal barke ko, te kon faaw mu jaarale leen fi mu leen war a jaarale, te mooy dem ci Cheikh Moustapha. Bi mu ko waxee Cheikh Moustapha, fekk sax Cheikh Moustapha am xelam a ngi woon ci loolu, li ma ko waxee woon ci biir waxtaan wi, fekk Cheikh Moustapha doon na xalaat loolu. Cheikh Moustapha moo def ay pexe ba Serigne Abibou ñëw. Foofu nag ci biir pexe yi am nañ ñu wax ci histoire ni muy wuutee ay wax yu wuute. Ku diglu synthèse bi nag dina xam wuute wax yi nu mu ciy déggee. Mooy dañoo wax ni Serigne Abdou Lahad moo dem ci ndigalu Serigne Mourou Moustapha mu yónni ko njaareem. Loolu li mooy li ma jëkkoon a wax. Waaye am na jeneen wax nag ñu ni Cheikh Moustapha ci ak matam la defee ay kii ba Serigne Abibou jógee njaareem ñëw fii ci gaar bi. Sëñ Abdou Lahad da koo gàttandu ci gaar ba. Sëñ Abdou Lahad da koo gàttandu ci gaar, waaye jotut a dem njaareem.
Am na ñu wax loolu, am na ñu wax tamit ni sëñ Abdou Lahad jot naa dem Njaaréem. Waaye daal ala kulli alin, ndaw ka nga xam ni moo gis sëriñ Abibu ca ba mu demee topp ko ba dem Tawfeex, ba dem ci sëñ Mbay Ja foofa, ba dem ca tool ya, moom bi mu waxee sëriñ Abibu ni ko Cheikh Moustapha moo soxla nga ñëw, moo ko yónni, daa di noona mu tooge woon na la solee dàllam ngir doon gi taalube ak fonk gi ndigalu Serigne Touba. Amul leneen lu mu doon jëfe lu dul ndigalu Serigne Touba, tax mu daal di soli dàll ya këreen soosee sëñ Mbay Ja ko lijjanti. Li ñu waxoon itam ni bi mu bëggee dem gànnaar, am téere yu mu tànnoon ngir jàpp ni war a leen a mën a mot li mooy fànn yi nga xamante ni bariwul woon ñu ci réew mi ñu ko mën a jàngale, téere yooyu la tànnoon. Moom loolu itam am naa fi loo xam ni moo ma ko waxal boppam, nee na téere yooyu de jàngiwuma ko gànnaar, waaye mujj naa fii ma toog ma ko fi jàngale. Xam naa tawfeexi sëriñ bi moo ko indi ci man, waaye jànguma leen, fii laa toog ba téere yooyu ma mujj mu bokk ci li may jàngale. Kon sëriñ Abibu dimension daal manes naa jaare ci sëriñ Abibu gën cee xam dara ci sëriñ bi, maanaam manes naa jaare ci sëriñ Abibu ngir xam dara ci sëriñ Tuubaa, ci ñenn ñi mu doon liggéeyloo, ci wàccaayam leen doon waajal. Waaye daal ñu baal ma nag, xam ni histoire moo doon loo xam ni bus koy nettali bu yàggee fa muy jaar fa la koy ay mbir di toppe. Yooyee koy topp nag kenn mënu cee mucc ci kuy wax ci histoire bu mu mën a doon, moo xam histoire bu yàgg la wala bu yàggut. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla mu dimbali nu ba duñu portale suñu bopp indaale ko ci histoire, ndax dafa am ñoo xamante bu ñuy waxee histoire dañ ciy faral di portale seen bopp mbaa ñu di ci dugal seen bëgg. Loola nag Yàlla na ci Yàlla dimbali ba duñu dal. Kon daal sëriñ Abibu ci noonu mu meloon. Suñu daaneelee nag mooy li ñu doon wax ni sëriñ Mahmoudan Jobbe ak njabootam a nga fa woon ba ñu waxee dem jëli bind ca tool ca lañ bokkoon. Njabootam googe ba ñu demee dañoo daal di seenu xel leen a jox ni dañoo war a jàngale liggéey. Sëriñ Abdul Xudoos moom itam njabootam ñi ca jiitu woon, ndax sëriñ Abdul Rahman amoon nay mag yoo xam fa la ñu nekkoon, ak ba ci njabootu sëriñ Mahmoudan Koso nekkoon nañ fa. Njabootu yoonu murit bi yëpp daal fa newoon, waaye dañoo ni jamono bindoo rek te nga xam ni ñëwaat na ci jamono tamuy lu ñu war a bàyyi xel ci jamonoy wàccaay, wane ci sa bopp ni may kii gàllankoor gu rëy la lay doon ci nit, gàllankoor gu rëy lay doon ci nit. Ndax wàccaay ku ca toll, yonent bi daf ni nañu ko jàppe ndaw ba ñuy def ci moom lañ war a def ci moom ba noppi, ndax bu waroon a doon bu yonent sax wàccaay woowu du mën a ñàkk ci moom. Loolu moom lañ naan hadis bi sax man am na ñu naan daif la, maanaam sabiyan sabiyan wala kaana nabiyan, waaye manis na koo jariñoo ci fi fu mel ni fii. Hadis yi am na ci yoo xamante ni manis na leen a jariñoo ci ay béréb te fekk du hadis ba daif lay doon. Kon lii dañu ko doon indiwaat ngir tëjee ko waxtaan wi. Ñi ngi jéglu ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi ñaanal ñëpp, ñi ngi sàkku ñëpp ñaanal nu. Loo ci xam ni itam nit xame na ko nu gën a leer noona, mu jéggal ma te xam ni dama fekkewul di nett bi. Falilaahi alhamdu wa shukur.